Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: sa yaati min ba'di kadhabuna thalathun kullun yadda'i nubuwa wala nabiya ba'di. Mu ne gis nga bu ma fi jógee, ñu ne waaw, mu ne 30 nit dinañ fi jaar, ku nekk ne yonent la, mu ne dañuy fen, sama gannaaw yonent dootul am. Pas-pas boobu nga war a fas. Nit taxaw ne Yàlla ma yónni, nga Yàlla mën na lu nekk. Ñun suñ discussion lu Yàlla man ak lu Yàlla tële la ñu ne. Ñun suñu discussion mooy waa ji day fen, kazab. Yàlla ne na day fen, yonent bi ne na day fen. Yow boo buggee wax ne wax nga dëgg, fen nga. Yow itam dina fekk fen nga. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, loolu duñ ko kafee. Waaye jamono ñëw na léegi nag, ku ko neex ne gis naa Yàlla, ku ko neex taxaw ne gis naa Yàlla, ku ko neex ne am naa audience ci Yàlla, ku ko neex ñu ne Yàlla wàcce na ci man téere. Waaye ñoom ñëpp kaddabuun, kaddabuun. Loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu yonent bi moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne laa yantiqu anil hawa, Yàlla ne na du waxantu, lu mu wax dëgg la. Ñaar contradiction yooyu noo koy gëmee? Yonent bi la ñu mujj yónni, man yonent la. Alquran mooy téere bu mujj, wàcce nañu ci man téere. Kooku nu ko jullit mun a déggee? Bal boroom xel nu mu ko mun a déggee? Lan mooy indi loolu? Mooy pas-pas bu yàqu moo koy indi. Waaye pas-pas boo xam ne bu wër la, bu baax la, kooku mënul demee noonu. Ñaareelu tomb bi mooy ni ñu teree xas saxaaba yi, noonu la ñu teree xas boroom xam-xam bu jaar ci yoon. Ñoom la ñuy tuddee aimmatul huda, mooy boroom xam-xam yi njub. Ni ñu teree xas saxaaba, noonu lañ ko teree, ndax ñoo sës ci saxaaba yi. Saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen jàngal ñu nekk saxaaba. Saxaaba yooyu ñoo jàngal ñi sësoon ca ñoom ñu nekk attaabi'uun. Kon yonent ba ak saxaabam gën attaabi'uuna ñooñu topp ci. Ñi fi des di.